Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safo bi nga xamante ne rek safo ngeen ko seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy du rek la inde quotidien yéeni kay mi nga xamante ne rek daal dinay fësal niki tey jii kii di Amadou Ba mi nga xamante ne rek daal dinay génn nag ngir mën a nekk candidat ci élection présidentielle, waaye rek ngir mën a amal nag lii di ab campagne électorale am. Ki nga xamante ne rek moom yéeni kay bi di Critique yéeni kay xëy na rek daal di xëy fësal jigéen ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey nag ci wàllum or bi nag. Kii di Birahim Seck daal dina ci rek yëkkati ay kàddu ñeel programme bi nga xamante ne rek moom lañ dëppee woon programme transparente redevabilité bi nga xamante ne rek secteur extractif yi nag la daal di laal. Lii di Forum Civil nag daal dinay organiser ni ki tey jii journée bi nga xamante ne rek moom la ñu dippee journée 8 mars, mu nekk bés boo xamante ne rek bésu jigéen ñi la, waaye nag ñu internationalisé ko ci fépp rek. Ki nga xamante ne rek moom mooy Birahim Seck nag daal dina ci wax ñeel festivité yi nga xamante ne ñu ngi koy def ak action yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ak naka la ñuy def rek ba daal di am boobu les ressources ñu dippee ressources minières. Mbir mu nu mel nag mi ngi ne fàng rek ci xëtu njëkk yéenekaay bi ñu dippee Critique. Bu ñu jugee ko foofu nag dañuy daal di wax ci yéenekaay bi di L'Observateur mi ne nag élection présidentielle 2024 jamono ji nag ci crise dëgg rek la ñu nekk, ndax plainte bi nga xamante ne rek Karim Wade war na ko jébbal. Ba tey rek ci wàllum élection présidentielle, kii di Amadou Ba, conseil de guerre nag la ñu ko daal di convoqué rek bu ñu sukkandikoo ci responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci départementaux yi. Ba tey rek li nga xamante ne rek moom la yéenekaay bi nag daal di fësal niki tey jii moom L'Observateur moo dina nag ab camion frigorifique boo xamante ne PNA moom bi nga xamante ne rek jamono ji nag daal dinay jot lu ëpp nag juróomi new yoo xamante ne rek dañ doon wutali fi nga xamante ne moom mooy ca mbëkk mata ba nëgë ni kenn xàmmeegul leen. Ba tey rek L'Observateur ma nga ñaanal rek bésu tey jii nag di ci ñaanal jigéen ñi nga xamante ne rek ñooy bay seen waar ak jigéen ñi nga xamante ne rek liggéey rek la ñu xam, liggéey la ñu nekk. Ci mel ni kii di Aïssata Ka nga xamante ne rek 5 kilomètre lay daal di dox ngir dem jaay nag soow, mu nekk koo xamante ne rek ku jàmbat dëgg la. Kii di Aïda Kébé ba moom tamit ci jëmmi boppam rek nekk koo xamante ne daal moom mooy yor ñi nga xamante ne seen xel neexul foofa ca diwaan bu Kaffrine, mu nekk nag 30 at yoo xamante ne rek mu ngi leen koy jàppale, waaye nag ña ngay xeex bu baax jur doom gi nga xamante ne ñu ngi koy def ci kër yi. Kii di Satou Mbengue nag moom itamit ab paysan la boo xamante ne day ji dem na ba nekk lii di président de la promotion féminine, mu nekk nag koo xamante ne rek ab jigéen la. Mu mel ni rek jigéen ñi nag ñu ngay bay seen waar bu baax ci secteur économique, moo xam ak fépp foo xamante ne rek góor taxawee na fa mu ngi koy taxa ba tax na bis ni ki tey nag yemoo ko 8 fan ci weeru mars bi ñu ngi leen cay sargal bu baax. Yéen kay bi di Bés bi le jour la mu daal di xëy fësal rek mooy 8 fan ci weeru mars nga xamante ne rek jigéen ñi nag la ñu ko daal di jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy lëngatu ci wàllum taskatu xabaar yi nag, ku ci mel ni kii di Maimouna Ndour Faye, Absa Anne mi nga xamante ne rek dañ leen a agressé bu yàggu dara, naam sax dem nañoo xeex ba génn ci kii di Oumy Regina Chamb, mu nekk histoire boo xamante ne rek moom tamit daal dina koy wax ginnaaw bu ñu ko arrêté ci yenn ci chronique judiciaire yi nga xamante ne doon na ko amal. Aminata Diop moom tamit la mu daal di xam ne moo di nag li ko gën a marqué rek mooy convocation bi nga xamante ne moom la ko dikk indiloon ak doomam bi nga xamante ne moom lañ doon nampal. Bu ne kii di Annette Mbaye Erdvini moom nag la mu daal di xamle bu geesoo lii di journalisme, kii di Nafissatou Diouf nekk journalisme bi moom nag la mu daal di xamle journalisme ak politique moom la ñu nekk nag ñoo xamante ne rek ñu ngay bay seen waar bu baax ci boobule waar. Ba tey rek L'As quotidien la mu xëy daal di fësal rek candidate Anta Babacar Ngom jamono ji nag nee na daal lii di candidat amul âge, amul sexe, maanaam daal góor baax na, jigéen baax na. Ba tey rek imbroglio la ñu nemmeeku rek ci boppu état bi ginnaaw communiqué bi nga xamante ne kii di Badio Camara daal dina koy def, ndax rek lu daal di effacer décision bi nga xamante ne rek moom la sage yi daal di jël, mu nekk ab laaj boo xamante ne rek daal dinañ koy samp te yéen kaay bi di L'As moom moo ko daal di fësal. Ba tey rek yéen kaay bi nga xamante ne rek moom la ñu dippee Yoor Yoor daal dinay xëy sàggal lingeeru Pastef yi nga xamante ne rek dañoo daal di dem ba jeex, waaye nag bañ ba xëy dee. Mu mel ni rek kii di Karim Wade nag dafa daal di rek échec ci mathématicien bi nga xamante ne doon na ko def wala calcul bi nga xamante ne doon na ko def rek ngir bokk ci jongante présidentielle yi. Mbir mu nu mel yéen kaay bi di Yor Yor moom moo ko daal di fësal. Leneen li nga xamante ne rek daal di nañ koy fësal, kii di Zahra Iyane Thiam mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddu ne nag 8 mars nekk na nag weer boo xamante ne rek la bés boo xamante ne rek dañ cay sargal jigéen ak jaajëfal, waaye nag rawatina li nga xamante ne Rek ñu ngi koy dund bët bu set, jot na rek ñu daal ci am ab yokkute, maanaam ab évolution, nañ gis seen bopp ci secteur yëpp. Di kat bi nga xamante ne rek kii di Zahra Iyane Thiam daal dina koy yëkkati. L'éveil yéen kay moom tamit xëy rek daal di yëkkati kàddu wax nag ci kii di Anta Babacar Ngom mi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi ci agence bu rëy di promo, di def lii di promotion leadership féminine, ginnaaw rek bu mu nekk candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ne jàpp nañ ko niki 24 ci weeru mars bile. Ba tey rek bu ñu jugee ko foofu nag, dañuy wax rek ci yéen kaay bi di Réew mi Le Quotidien ne na nag wuré wa jëm na këng wak mag dem ndey taali, élection présidentielle danañu ko amal ci biir réew mi niki 24 rek ci weeru mars bi ñu nekk. Mu nekk dogal bi nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall daal dina koy jël. Ba tey bu ñu jógee ko foofu rek, dañuy wax ci yéen kaay bi di Regard, mu daal di ñëw rek ci weeru koor gi, waaye nag prix yi nga xamante ne daal moom mooy seeraay soble beek ceeb beek diwlin bi ak ba ci pomme de terre bi, bu nekk nag loo xamante ne rek ñu bëri ñu ngi koy daal di naqarlu. Ba tey présidentielle 2024 yi léegi kii di Aar Sunu Moomeel nag nee na daal kontaan nañ bu baax ci dogal bi nga xamante ne rek moom la Conseil constitutionnel daal di jël. Ba tey rek yéen kaay bi di Regard mu nga daal di xëy fësal rek au tribunal Dakar bi nga xamante ne rek moom moo daal di tàkkoonte nag li ko taal nekkul lenn rek lu dul nag ab explosion gaz booy nag enquête ba ma ngay wéyandi bu baax, ñu mën a xam rek kan moo def boobulee mbir. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek ci yéen kaay bii di Les Échos, mu daal di xëy fësal kii di Abdoulaye Sylla mi nga xamante ne rek kii di Coumba Gawlo Seck nag daal dina koy wéy. Moom Abdoulaye Sylla jamono ji nag kii di Coumba Gawlo Seck rek mu ngi koy daal di wéy ak sargal bu baax ci boobule décision. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci yéenekaay bii di Les Échos, moom tamit daal dinay fësal nataalu kii di Zahra Iyane Thiam mi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay am ab liberté bu baax a baax. Ba tey rek ba ñu jógee ko, dañuy àddu rek wax ci yéenekaay bi di Le Quotidien, nee na nag lii di élection présidentielle yi nag nekk 24 dañu ko jàpp, mu mel ni rek des na 15 yoo xamante ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy candidat yi pare nañ pour wàcc rek ci géewum politique bi ngir dagaan bu baax lii di baatu askan wi. Ba tey rek yéenekaay bi di Mandat xëy na tamit daal di fësal rek juróom-ñaari sage yi nga xamante ne daal dinañu jàpp nag lii di élection présidentielle ginnaaw bu ñu ko jàppee ni ki 31 nag fekk si nañ décision bi nga xamante ne rek moom la président de la République daal di jël ngir amal ci yooyu lee jongante présidentielle. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci yéenekaay bi di Informateur mi nga xamante ne xëy na daal di fësal rek nataalu kii di Coumba Gawlo Seck ak Maimouna Ndour Faye, ginnaaw rek bu mu gisee ne jàmbaax dëgg la rek ginnaaw agression bi nga xamante ne daal dina koy dund, ne na mu ngi koy mastaw bu baax, ndax ne nag ku mel ni moom dañ koo daal di rek soxla ci biir réew mi, di kaddu kii di Coumba Gawlo Seck. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci Libération bi nga xamante ne rek daal dinay xëy fësal juróom-ñaari sage yi nga xamante ne rek daal dinañu fekk si Macky Sall ci décret bi, maanaam jëlee élection présidentielle yi ci 31 mars yóbbu ko nag ci 24. Mu mel ni rek campagne électorale yi nag dinañu ko door rek suba ci samedi ji, yemoo ko 9 fan ci weeru mars, ginnaaw bu 0 heure jotee ñu daal di koy jeexal ni ki ajjuma, yemoo ko 22 ci weeru mars bu minuit jotee. Nekk na nag dogal boo xamante ne rek daal dinañ koy jël, ki ko jël nag du kenn rek du njiital réew mi Macky Sall. Ba tey bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci yéenekaay bi di Le Public, kan mooy remplacer kii di maître Sidiki Kaba mi nga xamante ne rek jamono ji moom moo fi wuutoogum kii di Amadou Ba ci bopp premier ministre bi, ak lépp lu mu ci mënti doon rek dinañu ko xamante rek bés bu élection yi jàllee. Ba tey rek verdict ba da dinay wàcc, Conseil constitutionnel nag daal dinay dépassé li nga xamante ne moom mooy prérogative bi nga xamante ne ñu bëri rek jaaxaloon na leen. Ba tey rek Conseil constitutionnel moom ci jëmmi boppam rek daal dinay fekk si nag dogal bi nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall daal dina koy jël ngir ñu amal élection yi niki 24 ci weeru février, ci weeru mars bi ñu nekk. Ba tey rek bu ñu jugee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci yéen kaay bi jëlee Tribune mi nga xamante ne rek daal dinay fësal niki tey jii rek ba xam kii di président Macky Sall dafay démissionner laata élection yi ak lépp lu mu ci munti doon lekk, mi ngi ne fang ci xëtu njëkk yéen kaay bi jëlee Tribune. Ba tey rek Tribune na mu daal di xëy fësal rek mooy nataalu kii di moom yi nga xamante ne rek moom i Dany Gueye, ginnaaw rek ba mu ñàkkee bakkanam. Jamono ji nag des médias ñoo ngi koy sargal bu baax, waaye nag rendre nañ ko ci hommage bu baax ginnaaw rek bu ñu fa am day jàngum alxuraan ba noppi rek daal di koy nag jagleel kii di Momy Ballago Seck mi nga xamante ne rek doon na mag ci Wally Ballago Seck, nekkoon soxna su bëggaan Gueye Dany. Ba tey li Quotidien yéen kay dafa daal di ñëw rek ci Coumba Gawlo mi nga xamante ne daal dinay sargal jigéen ni ki tey ji. Moom Coumba Gawlo nga xamante ne artiste bu mag la ci biir réew mi nag, kenn xam kenn dootu ko présenté kenn, daal dinay sargal Abdoulaye Sylla nag ak képp koo xamante ne rek jamono ji yaa ngi nekk ci société président bu club C 50%. Moom Coumba Gawlo Seck nag mi ngi ne fang rek ci xatu njëkk yéene kay bi.
Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax ci L'Exclusif ba tey rek, mu daal di xëy fësal nag bésu 8 mars bi nga xamante ne jigéen ñi lañ ko daal di sargale. Kii di Abdoulaye Sylla, kii di Coumba Gawlo Seck daal di na koy wéy ba noppi rek daal di koy sargal. Ba tey rek, yéenekaay bi nga xamante ne rek moom mooy Direct News daal dinay ñëw rek ci bizarre bi nga xamante ne rek moom moo daal di dox ci affaire Conseil constitutionnel ak diggante président de la République. Ginnaaw nag ba ñu tànne woon ñaari date yu wuute, finalement lii di élection yi dinañu ko amal niki 24 ci weeru mars bi ñu nekk. Ba tey ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.